Délégation bu am solo di waa Naxsabaniya aju ci tariixa xaadr amal nañu tukkeeb nemmeeku bu am solo ci dëkk bu tedd bii di Touba naka altine 21 ci weeru mars 2022. Jamonoy tisbaar ci la ñuy ëgsi fii ci Touba ci ndigalal sëriñ bi, ñu dalal leen ci kër sëriñ Touba gi nekk ci jumaa ji, tatagal leen, berndeel leen. Gannaaw bi mu jullee dallu ay tàkkusaan ci la délégation boobu wéyal tukkeeb nemmikoom, dem nag seeti xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ci Daaru Tanzil. Gannaaw ba ñu àggee, sëriñ bi dalal leen, tatagal leen, ñu saafonte, andil nañ ko sërice yu am solo di ay téere yoo xam ne nii ñenn ci ñoom ñoo ko taalif. Ci biir délégation bi sax, gannaaw bi ñu ziyaare wane seen mbégte, am na kenn ci ñoom yëkkati na ay woy yu am solo jagleel na ko kii di sëriñ Mountakha Mbacké. Ginnaaw joxalante ay kaddu diggante gan ñi ak ki nga xam ne ni moo leen dalal di sëriñ Touba Cheikh Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, mu ñaanal leen. Ci njeexit gi nag, ñi nga xam ne ni ñoo di délégation bi wane nañ seen mbégte bu baax a baax ci tukkeeb nemmeeku bu am solo bi nga xam ne nii def nañ ko ci góor yàlla gi. Ci seeni biir kàddu sax ñu ngi fësal naan yeneeni tànki jéego yi nga xam ne ni fas nañ ko yéene dox si fii ci Touba. Tukki bi kat du yem dong ci ñoom, waaye danañ ko yaatal ci mboolem ñi nga xam ne ni dañoo aju ci tarixa bi. Ci fàttali rek, tarixa bi di Naxsabaniya te ki jiite délégation bu am solo bi de di Cheikh Omar Rajab Dib, waajuram sosoon tarixa bi, ñu ngi fasantikoo ci ay réew yu am solo. Délégation bi nag bokkoon na ci ñi nga xam ne ni bàyyeeko noon Soudan, Turquie, États-Unis, France, Ghana ak yeneeni réew yoo xamante ni jamono yi tarixa ba ña nga fa. Lii nag di tukkeeb nemmeeku bu njëkk bi nga xam ne nii amal nañ ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ci kanam xalif général des mourides Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké.